آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
لنا قد أتى الجود والكرم كما سأل الحالي على سر الحرم.
Mbokk mi, yow miy nekk ci région bi di Diourbel, rawatina gox bi di Touba Mbacké ak li ko wër, sa jaaxle jeex na ci wàllum tabax. Ak seen quincaillerie Touba Daaru Minam, gérant di Assane Diop, nekk ci tali bii di tali Ndiouga Kébé, jóge ci jumaa ji jëm jannatu, en face station Serigne Gueye. Seen quincaillerie Touba Daaru Minam fàggul na leen lépp lu ngeen di soxlawoo ci wàllum bâtiment, dale ko ci fondation ba, moo xam ciment, fer, béton, suuf ak la ci aju yépp. Waaye itam fàttewuñu ki nga xamante ne ni dafa tabax ba noppi bëgg a taaral këram, ndax ku wax kër wax taar. Moo tax fàggul nañ leen ay peinture yu rafet lool te am qualité te taaru lool te baax lool ci seeni kër. Fàttewuñu leen ci ay làmp, làmp yu baax lool te taaru lool te leer lool, moo xam lampe chambre, moo xam lampe salon, moo xam lampe véranda yi, ba ci làmp yi ngeen mën a leeralee seen bitti kër. Mbokk mi tabax ba noppi, fàttewuñu la ci sa wàllum salle de bain, moo xam ay lavabo, moo xam ay serrure de porte, moo xam lépp lu ngeen soxla ci liy taaral seen kër. Doxantu leen ndànk ci seen quincaillerie Touba Daaru Minam, en face station Serigne Gueye, gérant di Assane Diop, nekk ci tali bi jóge jumaa ja jëm jannatu. Ku yegg foofu sa soxla dina faju. Moom sax mën na laa tabaxal sa kër ba mu noppi ci prix bu xéewale. Kon yow mi bëgg a tabax, bul jaaxle ana foo jëm, doxantul ndànk ba seen quincaillerie Touba Daaru Minam, gérant di Assane Diop. Seen quincaillerie Touba Daaru Minam, gérant di Assane Diop, ñooy ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi yépp. Waaye itam seen quincaillerie Touba Daaru Minam Diop et frère, gérant ba di Assane Diop, mooy ñaanal Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Moustapha Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak njabootu Serigne Bassirou yépp.
والمفرد الحلام وما يزال فريدا المالك سمدا فجاهل ويولا كله الألام.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki lislaam yi, ginnaaw ba nu santee borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sunu tomb bayaan nag wala sunu tomb xutba mi ngi jëm ci al ibadatu wal xidma, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Jaamu Yàlla ak liggéey nag, bu ñu ko waxee ci bërëb bii, dëkk bi moo koy nataal, moo koy misaal, ndax sëriñ bi bi mu koy sañci ca mbaarum ngeeram ma te kenn fekk ko fa lu mooy ñu doon yëddu ba gis ko, xam nañ ne moo ko defaral boppam ci loxoy boppam. Kon loola liggéey lay jëmmal, te la taxoon mu def ko mooy jaamu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Booba ba tey nag, ni mu màggee ak ni mu yokkoo ci ñaar yépp, ci jaamu Yàlla ak liggéey, liggéey bi gis nañ ne tax na Ci wàllum économique bokk na ci, wala mooy ñaareelu dëkk ci réew mi, ci dëkk yi gën a màgg ci wàllum économique, ci alal. Bu dee ci jaamu Yàlla, sëriñ bi li mu moom moo ëppi jumaa ci réew mi ak i bërëbu jàngukaay. Loola kat la muy tekki mooy al ibadatu wal xidma, mooy lislaam, jaamu Yàlla ak liggéey, moom kenn jiituwu ko ca. Kon loolu di lu mat a mat a bàyyi xel. Dëkk bi, bi mu koy sanci ba suñu joon Yàlla tey, ku ne xam na ne climat bi neexut, ndox mi neexut, jegewut géej, jegewut aéroport, amul woonu yoon, ak yooyu yépp amu ko woon, te gis nañu fi ni mu rawe yeneen dëkk yi ci des. Loola lan moo ko waral? Nangoo liggéey ak nangoo jaamu Yàlla. Diine tamit, réew mépp moom la ñuy déglu. Lu fi jóg da nga dégg ñu ne lu ca waa Touba wax. Waa Touba la ñuy déglu ci nangam ak nangam, ci jëm ci mbiri diine yépp. Kon ay la yéwén boroomam fay na ko, waaye ñi ko wutu woon ginnaawam ñoom it taxaw nañ taxawaay bu am solo. Liggéey daa bokk ci yi nga xam ne mbir yi nga xam ne daa war doomu aadama ngir mu taxawe ko. Liggéey tax mu mën a am dund, mooy tax mu mën a am pàggutéef bu lew. Sunu boroom bi mu bindee doomu aadama, bokk na ca la tax mu bind ko ngir mu dundal kaw suuf. Kon bépp meññet wala bépp source bu nekk ci suuf, doomu aadama mooy ki ko war a jëfandikoo, mooy ki ko war a génnee, mooy ki ko war a liggéey. Borom bi nee na: zuyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai walbanina walqanaatiri almuqantara min aldahab walfidda walxayli almusawwama wal an'aami walxarth. Mu def mbay, xarth boobu di mbay, borom bi def ko mu bokk ci yi mu taaralal nit ñi ngir ñu mën caa jële ak dund ak lu ñu taarloo ci àdduna, ñu di ci lekk, di ci jariñu ak yeneen ak yeneen. Commerce tamit noonu bokk ci fàggu téef, bërëb yi ñuy fàggoo wërsëg, wërsëg wu lew wu dagan. Moo tax wa axalla allahu albay'a wa xarama riba, daa daganal jaay ak jënd ba pare araamal riba. Te sunu borom kat ku teey la, du nangu lu may lu teey. Li mu digal julit ñi, way gëm ñi, mook li mu digaloon yonent yi rekk yam. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, wa inna Allaha amara almuminina bima amara bihi almursalin. Tekke yaa ayuha rusulu kulu min altayibaati wa amalu saaliha. Yéen yonent yi, lekk leen lu baax, lu teey, jëf lu yiw. Loola rek la digalaat jullit ñi. Moo tax bu ñu defee ci dunduk mag ñi li ñuy wax ad-durus wal ibar, ay tomb yu ñu jële ci seenu dund ak i waaraate. Bis bi ñu nekk wala weer wi ñu nekk bokk, dañuy fàttali xew-xew bu màgg a màgg, bokk na ci bis yi gën a màgg ci sunuy bis, rawatina nun murit. Ndax ci weer wi ci la Sëriñ Tuubaa radiallahu taala anhu dëkkaale ji ak boroomam, muy ashruna muharram, bëccëgu 19 ci la ko Sëriñ Muhammadul Moustapha indi fii ci bërëb bu sell bii, tombeek guddig 20. Loolu nag ñu war caa jële ay bind yu nu jariñoo nun ak i waaraate yu ama am solo, ndax seen lépp dañ koo dëppale woon ak sunna. Boo demee ca Mawaahibu Rahmaan, ma ngay wax naan: yow sunu boroom, defal ma bis bi gën ci samay bis, muy bis bi may dajeek yow. Ndax bis boobu ayit lay doon ci moom, feet lay doon ci moom, ndax boroomam bernde yam ko digoon yépp ca la ko koy jox. Pour mu man ko ko jox, faw mu dajeek moom. Kon bis la bu rëy rëy rëy. Ba nga xamee ne Sëriñ Mouhamadul Moustapha yëg na ko, ñëw Njaareem, ànd ak sëñ Balla Coro, moo doon chef de village su Njaareem, dem ci tubaab bi. Tubaab bi ñëw jaare buntu sowu ba, ci niñ koy nettalee, sëñ Moodu jaare ci buntu penku ba. Ba mu dikkee, ñu wan ko ni ko sëriñ baa ngi nii tëdd.
Mu xam ne wuy ji na boromam, kullu nafsin dhaiqatul mawt. Ànd ak docteur ba ko seet, ca la sukkandiku ci waxi sëñ Mourou Moustapha jooju, mën a télégramme gouverneur général, xamal ko ne ko ki ñu doon bëgg a génne àdduna ay nangami at, 33 at, Yàllaa ngi koy door a dogal tey. Sëriñ Mouhamadul Moustapha nag, nu war caa jànge ay bind yu am solo. Mooy gépp kilifa goo xam ne jóge na fi wàcc fi njaboot, njaboot ga bala mu ko fee wàcc di ko wan ginnaaw, da ko war a waajal, waajal ko ci xam-xamu diine ba mu fees dell, yar ko ba mu ne nar. La Cheikh Mamadul Fadal doon wax naan: man ak sama mag Cheikh Mamadul Moustapha de, sunu bàyyi Ceerno dañoo yar ba ñu, dañoo jàngal ba ñu ne ar, mu yar nu ba ñu ne nar. Loola feeñ na ci seenu doxalin ginnaaw Sëriñ Tuba radiallahu taala anhu. Kon bind yi ñu ci jànge ak waaraate ya mooy la sëriñ bi waxoon ci xikma ba rek: al waladu waladaani, waladu sulb, waladul qalb. Waladu sulb yarithul maal, waaye waladul qalb yarithul xaal. Nee na doom ñaar la, doomi ndigg ak doomi xol. Doomi ndigg nag mooy kii dondu alal, nga xam ne loolu rek lay dond ci way juróom bu fi jógee. Doomi xol nag mooy kii dond xaalu way juróom, na way juróom meloon ba mu fa jógee mu mel noona, lam doon def lépp mu di ko def ci lu baax, lam doon moytandiku ci lu bon lépp mu di ko moytandiku. Sëriñ bi noonu la yare ak njabootam. Nun nag xissa yooyu waruñu koo dégg rek di ci yéemu, waaye dañ caa war a jàng ay bind. Ni saxaaba yi daan def seen jëf ñu cay jàng ay bind, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni muy dundeeku njabootam ak ni muy dundeek saxaaba yi ñu cay jàng ay bind, nun looloo nu war ci mag ñi. Lu ñu def rek ñu jàng ci ay bind, ndax seen lépp dafa fees ak topp sunna. Gis nga keroog ba loolu xewee, mag ñi ña ca tuuse, ña ca biti lay wax, bokkut ak ñi sëñ bi yaraloon boppam, ñi sëñ bi, maanaam ñi nekkoon ak sëñ bi dëgg-dëgg, ña ca biti wax jañ doon wax, dañu ne dafa xiinoon ba ñuul, ñenn ñi da doon ngelaw, ñu ne àdduna tukki na, tey jii la àdduna di tukki, àdduna ju Sëriñ Tuubaa nekkatut, tey jii la àdduna di tukki. Sëriñ Muhammadul Moustapha ba mu ko déggee ca mat ga, lam ca tontu mooy la yonent bi tontu woon ca doomam jooju Ibrahim ba mu wàcceeb liggéey. Asamaan si mel noonu, ñu ne Ibrahim doomi Maria, Maria alqibtiya, ñu ne dem gim dem a tax Yàlla muur jant bi. La yonent bi tontu woon mooy amul faatu kenn kuy tax Yàlla soppi dara ci dendam bi. Sëriñ Mouhamadul Moustapha keroog loolu la tontu mag ñi, nga xam ne kon da leen a waajal ci ñu sori lépp luy bidaa, dund lépp luy sunna. Dëkk bi nag bokk na ci nii mu mel, li ko waral mooy denc giñ fi denc jëmmam ji, ndax neewoon na boromam, ñaanoon na ko ne ko nag ma terale bu sama ruu gi génnee, bu ñu ma génnee sama dëkk, may jariñ ñeneen. Kon la nga cay dégg mooy nekk gi mu nekk ci dëkk bi di jariñ ñi dëkke dëkk bi. Akramani rabbi bila xuruji jismi min watani li nafi ahlil muduni. Kon loolu lu mat a mat a bàyyi xel la. Bi ñu ñëwee jébbal ko boroomam fii, Sëriñ Mouhamadul Moustapha yónnee ca borom daaru, ñu woo ko mu ñëw, wooy sëñ Mbàkke Buso mu taxawu ko, yónnee daaru Alimul Xabir, Alimul Xabir ca maam sëñ Daam Abdourahman Lo, sëñ Fallu ca Ndindi, mu yebal ab délégation bu ko indi. Keroog ba ñu dajee ci jumaa ji, foofet war nañ caa jànge ay bind yu tooy xipp. Bépp googu nga xam ne ca la joxoon ndigal maam Thierno ne nañ ko fa def ca keroog yor yor ga. Sëriñ bi xam ne fi ñu ko def këram la woon, këram la woon. Dañu ne fii jàkkaarloo kër Sëriñ Saaliw, foofu la oto bi jaare, ñu xeet di seng yi dugal ko ci këram, comme nañ defoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nekk Aïcha, suñu ndey Aïcha, fa lañ ko denc. Ñu denc ko ca bépp googee.
Ba ñu ko ca dencee, dox nañ ab jamono bu yàgg-yàgg, sëñ Modou Moustapha dagg lu bépp gi. Mag ñi ne ko bépp gi kat ni mu meloon ak sëñ bi, wax ci ay wax yu bari. Mu ne bu ma ko doon misaal daal, dama naan bépp gi dafa mel ne nga yoroon sa wërsëg, sa alal di ko denc, gas ko suul, jël bantu xat teg ca ngir xàmmee ko. Ba nga demee ba soxla ko, nga jëw wàqi ko, jël la nga fa dencoon, bantu xat ba lu mu fay jariñeti dara. Bépp gi noonu la mel, daa am lu mu doon wane rek. Kon ma ngay jàngale sunna ak moytandiku yenn yi nga xam ne yu bare bari dañu ko yokk te bokk ci. Kon guddi la goo xam ne, wala bis la boo xam ne bu doy doy waar la. Bu dikkee, yañ ca war a jànge mooy kenn ku nekk ci nun xam ne yàgg-yàgg bis a ngi ñëw. Waaw, ndax ñi la gënoon a baax, gën laa ragal Yàlla, gën laa tege ci sunna, ñoom ñépp jóge nañ fi. Royukaay yépp a ngi ci suuf. Yàgg-yàgg sa bis a ngi ñëw. Ak taxawaayu ñooñu ñu tuddee mag te doonuñu woon ay mag, ndax ka ca magoon 40 at la am, muy Sëriñ Mouhamadul Moustapha. Projet bi mu fi njëkk a tabax taxawal, li tax ñu naan al ibadatu wal xidma, liggéey ak jaamu Yàlla, muy raay bi, di liggéey bu rëy ca jamono yooya. Projet gënu ko woon a rëy ci réew mi, te dara waralu ko ngir lu dul tabax ab jaamukaayu Yàlla muy jumaa. Loolu doo nga waral raay bi. Yoonu saxaar wi, tabax jumaa képp ko taxoon a jóg. Su tabaxoon jumaa ji ba pare, ñu ne ko dindiwaat ko, mën na koo dindi ndax doyatu ko dara, ndax tubaab bi da ko tegal charte yu diis ngir bañ mu am jumaa te seen diggante du yàqu. Weñ ñi koy tabax de su ko yanu, faaw cib raay la mën a jaar, te raay bi ay technicien rek lañ lay jox, manœuvre yaa koy wut, 1000 lay doon ak 500. Daanaka la ñuy dunde bés bu nekk ñeenti saaku ceeb ak genn wàll, kenn ku nekk 300 grammes. Charte yu diis a diis a diis yoo xam ne lam ci jublu mooy mu bàyyi ko, mu ne mënu ko bàyyi ko. Waaye ba mu d'accordé ak ñoom bañ tàmbali liggéey ba, la mu wax mooy dañ maa xamut rek wala dañoo xamul Serigne Touba, waaye buñ demoon da ngay solo soldaar sax door koo am, jaral na ma solo soldaar ngir mën a am raay beeg jumaa ji. Kon ay taxawaay yu am solo la woon ci borom 40 at, sos dëkk yu bare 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 bari, Tindoo di nay de Taïf, fu ne mu sos fa ab dëkk, dara tax koo jóg lu dul bay lay jóge ca mbay ma mu di ko delloo ci jumaa ji. Kon taxawaay yooyu, waxtu wi saa yu ñëwee war nañ cee jàngewaat ay bind ci mag ñi, xam ne loolu rekk leen ñoroon, jaamu Yàlla ak liggéey. Sëriñ bi dëkk bi la bëggoon a def ab dëkkam, muy dëkkub sàkku xam-xam, dëkkub xalaat, dëkkub dégg diine, dëkkub sonn ci Yàlla. Waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikri wa tafahumi. Te guddi googu mu wujjee boroomam, waxoon na ci benn xasida xamsatu rijaal ba muy nettali, daf ne woon: sunu boroom, maa ngi lay jàmbat sama mbir ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak juróomi góor Yàlla yi may bëgg a tudd. Tudd ca Cheikh Abdou Qadir Jilaani, tudd ca Abu Yasid al Bastami, tudd ca Tayfoor ibnu Isa al Ali, tudd ca Abu Hamid al Ghazali, tudd ca Maaruful Karxi. Daal ne: yow sunu borom, bu may dajeeg yow, juróom ñi na nga leen teewal ñu fekke sama dog. Moo tax ca mujj ga, ca mujj xasida ga, dane: axdirhum inda mamaati gada, yaa rabbana ilayka ashku xaali bil Mustafa wa xamsata rijaali, cheikhul xawth qadir al jilaani, xaais al ulumi wal irfaani, thumma abi Yazid al Bastaami, aarifu al mubajjali al xumaami, thumma Tayfuur bnu Isa al Aali, thumma abi Xaamid al Ghazali, xaamisu al maaruuf al karxi al jahbidi al muqaddami al wali, axdirhum inda mamaati gada. Mu mel ne am na guddi gi moom moo ko wooteeloon boppam ak Cheikh Mouhamadul Moustapha fii ci Touba, fii ci Touba.
Waa ne moom lañ mujj a woote ci màggalug 18 safar. Nam ko wootee woon, dañ ci jël ay bind ak i waaraate yu rëy rëy. Mooy ci jumaa ji la woote woon, barabu sëñ bi, ñeenti koñ yi, mu teg fa kenn, ñeenti nit, kenn ku nekk yor ab kaamil. Mu jëlaat 12 nit yoo xam ne ci minbar bi la leen yabal, ñu mokkal alquran. Jëlaat 12 yoo xam ne da leen tasaare ci biir jumaa ji, muy 28. Kenn ku nekk sab kaamil yaa koy tijji, yaa koy tàmbali, yaa koy xatmu. Ñu ci des mu tas leen ci biir jumaa ji, ñuy def ay adkaar, istigfaar, salaatu ala nabi ak yu mel noonu. Bernde yi ñëw, mu def discours bu jotale, bu xuppe, bu raglu. Nii la ko màggale woon. Te sunu màggal yépp nii la war a demee, ndax ñaan la. Adduwaaw silaaxul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit, mooy yuquk jaamu Yàlla, ñaan mooy jaamu Yàlla. Kon al ibada wal xidma mosuñu koo génn ci seenu dund, ca la ko tàmbalee ci sëriñ bi ba ki ci mujj ci ak njabootam. Yar leen ci ak njub. Li ñu mën a jànge ci Cheikh Mamadul Moustapha mooy ak njub da ko ñoroon lool. Daana wax ne Sëriñ Tuubaa ma jur, lu fi ab taalibe liggéey ba Cheikh liggéey naa ko te moo ma jur, waaye nag ak njuba ma doy. Cheikh Mamadou Fadal daana ko wax ne ñu mas nañoo dikk ci sëriñ bi di ko abbu ab dictionnaire, li ñuy wax xaamus. Sëriñ bi ne ko jàllal, mi ngi ci biir ci gaal yi. Ba mu ko jëlee ba pare, nee ñu mu laaj ko ne ko: "Xoolal ma ci baatu hudan, lu muy firi?" Nee na ba muy xool maanaa ba, mu ne ko: "Taxawal, wax maanaa bi taxumaa jóg. Li ma bëgg a jàngale foofu rek mooy kaamil bi, téere bi lépp ak njuba ci ne, moom la sunu borom di jàngale." Daal ne ko: "Bi ngay ñëw romboo ak garab ci ëtt bi?" Mu ne ko: "Ah kay, romb naa ak ron." Mu ne ko: "Ndax mas ngay dégg gone yi wàcc leen ron gi?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Xam nga lu ko ko maya?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Njub gee tax, jub gi moo tax genn gone doo ko gis mu ñàpp ak ron jëm kaw." Kon loolu lépp ay bind la yu nu mën a jànge ci ñoom.
آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.